Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum sama gars ñi, tey le samedi 2 mars 2024. Bon, je me suis connecté tout de suite pour essayer de faire un live, vu que ne genre du mosuma ko def ci compte bu bees bii nii. Daal naa ko def ci ancien compte bi, bëriwul woon. Bon, tey dama bëggoon ñëw pour indi ay leeral ci ñëpp ñi nga xam ne seeni laaj bëri na trop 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 trop, mais malheureusement, bon, certains n'étaient pas connectés. Léegi pour yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg may def ay live, da ngeen may wax ci commentaire yi ban créneau moo leen arrangé. Samedi généralement nag na nekk li nga xam ne samedi lay doon moo ma gënal, wala mu nekk li nga xam ne après midi bi lay doon, entre 16h ak 17h. Côté boobu noonu, je pense qu'on peut trouver un créneau pour mën a def ay live comme ça. Laaj yi nga xam ne dafay bëri trop wala question yi nga xam ne dafay nekk ci commentaire yi bëri trop, ñu mën see indi ay tontu. Tey nag damay ñëw ci actualité politique bi, te li ci gën a fës mooy lii nga xam ne moo dal soxna si di journaliste ñu koy wax Maïmouna Ndour Faye. Loolu nag dafay gën a montrer clivage bii nga xam ne moo am ci société sénégalaise, mooy maanaam fracture bii nga xam ne dañu wax ne askanu Sénégal dafa xar ñaar, am ñi far, am ñi contre. Mu ngi gën a fës ndaxte manipulation bi bëri na ci vraiment ci lépp li nga xam ne léegi actualité la. Ndaxte man suivre naa événement yi. Violence dañ koy ñaawal, dañ koy ñaawlu ba fa ñaawlu yem. Moo xam violence verbale la, moo xam violence physique la, moo xam ban forme de violence la mën a am, ñun duñ ko rafetlu. Te wax naa leen ne réseaux sociaux yi dafa nekk benn terreau fertile au message haineux. Loolu du lu ñuy inventé, lu ñu gis la, lu ñu teg suñu bët la. Am ay nit yi nga xam ne dañuy jël ay photo jàmbur def ko wang, di wax ay wax yu rëy wala di wax ay wax yi nga xam ne waxu fitna la, di ko jëmale si nit ñoonu. Loolu nekkul lu ñu inventé. Ci ñaari côté yépp nag, mooy ñii nga xam ne dañoo fare ci nguur gi dañ koy def, ak ñii nga xam ne dañoo fare ci kujje gi dañ koy def. Il faut qu'on se regarde dans les yeux et qu'on se dise des vérités. Loolu moom ci réewum Sénégal mooy clivage bi dafa dem ba fracture bi dafa nekk li nga xam ne fossé bu rëy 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 la. Te loolu nag fokk ñu tappe xol yi ba maanaam langage de violence bii nii ak cette culture de la méfiance là et cette culture de la défiance là, ñu xool nu ñu koy surpasser. Ndaxte loolu buñ ko réussirul, daanaka dina jafe ñu réussir lu bëree bëri bëri bëri. Fracture bi egg na ci benn niveau bi nga xam ne maanaam dafa nekk lu diis a diis a diis a diis a diis, te foog ñu bës xol yi, foog ñu tappe xol yi pour maanaam ñu mën a toog, mën a waxtaan. Ndaxte bu fekkee ne léegi nit day gaa génn àdduna sax, ay nit di ko ñaawlu, ay nit di ko rafetlu. Gis nañ ko fii, loolu mosul am Sénégal. Gis nañ fi ay kilifa yi nga xam ne génn nañ àdduna bi, ay nit di ko rafetlu. Gis nañ ay nit yi nga xam ne dañuy def comparaison, mooy maanaam waaw, diw lii dal na ko, waaye keneen lii daloon na ko. Je pense que ne war nañ egg ci niveau de dépassement. Niveau de dépassement mooy li nga xam ne moom la Sénégal soxla, parce que bu ñu amul niveau de dépassement, on ne va pas sortir de cette impasse là bi nga xam ne ñun ñëpp ñu ngi xalaat suñu ëllëg, lan mooy doon suñu ëllëg ak lii nga wax ne moom ci réewum Sénégal. Moo xam gaz bi, Sénégal dugg na ci cercle des pays producteurs de gaz. Ku dem internet di nga ko gis. Loolu mooy li nga xam ne mooy enjeu yi, mooy maanaam pétrole bu ñuy wax fii nii, gaz bi ñuy wax fii nii, ak suñu ëllëg, ak ndaw yi nga xam ne dañoo ñàkk espoir, mooy maanaam désespoir moo leen jàpp ba ay 27 ndaw di dee. Te lii dee ëpp na loolu, mooy maanaam lu ñu ñàkk ci dañ dul def li ñuy wax ay évaluation, dañ dul def li ñuy wax ay statistiques pour xam. Mais xale yi nga xam ne doomu réew mi lañ, ñu ñàkk fii seen bakkan dafa jéggi dayoo, yaanaa dañoo dafa bëri. Te loolu yëpp, on n'écoute pas ces trucs là. On est dans des ñu ngi ci benn jàmmarloo bi nga xam ne man, pour man, jàmmarloo bi war nañ ko dépasser, war nañ xool l'intérêt supérieur de la nation. Celui qui parle, c'est un citoyen sénégalais bi nga xam ne il est préoccupé par son devenir et par le devenir des générations futures. Tey mënuñu nekk fii di créer lu ñuy wax animosité, tey mënuñu nekk fii di créer lu ñuy wax ay lu ñu koy wax ay jàmmarloo. Fu ñu nekk fii nii mooy nan lañ, par quelle voies et moyens lañ war a mën a xool pour maanaam fexe ba réew mi amaat jàmm. Yaakaar naa ne képp ki nga xam ne doxoo ci li ni mel wala képp ki nga xam ne waxoo ci li ni mel, noonu Sénégal nga, dañ mën nañ la jàppee comme noonu réew mi. Am na ay actes yu ñaawteef yu bëri fi am récemment, manifestation yi mujjee am, ay ndaw faatu nañ ci. Tout ça, on en parle. Ñenn ñi dañuy wax ne yow waxoo ci lii xewoon fii. Déedéet, fii wax naa leen ne man awma sens interdit ci actualité, parce que ñun ñi nga xam ne dañuy wax, même bu fekkee ne tekkiwuñu dara ci réew mi sax, même bu fekkee ne suñu kàddu yeggul ci yenn niveau yi sax, waaye am na ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. Man du ma wax damay junjaate, ndaxte contre Léon Balthazar le caméléon bii nii ñu ngi koy bàyyi xel.
Peut-être bés dina ñëw ma wax lan moo tax ma ne sama compte ñu ngi koy bàyyi xel. Mais am na yi nga xam ne ñun dañ koy dund, mais teewul dañuy mottali sunu citoyenneté, dañuy mottali sunu engagement envers la société, envers lii nga xam ne sunu baat bu tuuti bii nii wala sunu baat bi nga xam ne eggul fa mu war a yegg, dina mën a jouer benn rôle bu ndaw a ndaw a ndaw ci liy indi jàmm ci réew mi, ci liy tax ba xol yi tàppe. Moo tax ba nañ dépassionné débat politique bi, ñu def ko rek li nga xam ne c'est nous dans nous, mooy entre, parce que kenn raxuñu. Li fi am bu méttee si ñun lay métti, du métti ci Guinéen, du métti ci Mauritanien, du métti ci keneen, ci Sénégalais lay méttee. Loolu foog ku ñu jël ko en compte, bàyyi nag di maanaam indi fàttali, parce que nee nañ fàttali xuloo xuloo la. Mais chaque jour mbir bu amee, nit yaa ngi wut ay comparaison, nit yaa ngi indi ay affaires yi nga xam ne ay blessures yi nga xam ne c'est encore béante. Ñii ngi fàttaliku Mariama xama Sagna, c'est vrai que ne actes yooyu yëpp métti na, ay Goudiaby ak les deux étudiants Prosper ak keneen ki gaañoo Saint-Louis, Tounkara, ñoom ñëpp ça fait excessivement mal. C'est des jeunes qui étaient à la fleur de l'âge, plein d'avenir, plein de rêves. Ñoom ñëpp seen rêve dañ ko brisé. Ñaawtee fii bëri na, waaye yaakaar naa ne du yokk fitna mooy tax ba solution bi di ñu am solution ci réewum Sénégal. Lii nga xam ne moom lañ gën a soxla mooy maanaam fexe ba tàppe xol yi, mooy fexe ba maanaam ñu xool ñun lan la ñuy génnee ci situation bi ñu nekk. Te yaakaar naa ne levier yi am na fi, ndaxte ki nga xam ne mooy dox jàmmam, bu daay amee si say kër dëkkandoo, yooyu yaay dem di ko fay. Daay am ci Afrique yëpp, ay Sénégalais ñoo dem di ko fay. Conflit am ci suñu sous-région bi yëpp, ay suñuy force défense ñooy dem di ko fay. Lan moo tax ñun nag waruñu mën a xool ñun ñi nga xam ne ay sapeur pompier lañ pour suñuy dëkkandoo, ñun mënuñu nekk sapeur pompier pour suñu propre jafe-jafe, pour suñu propre daay? Loolu mooy laaj bi. Te loolu pour mu am nag, foog clivage bi dañ, foog dualité bi dañ, foog animosité bi dañ, foog jàmmarloo bi dañ, ñu bàyyi di fàttali xuloo, parce que nee nañ nettali xuloo xuloo la. Lii mooy sama posture, Léon Baltasar Camara, di leen ñaanal bi kënu jàmm. Léegi nag, pour ñi nga xam ne dañoo bëgg di interagir ak man, nañ bind ci commentaire yi ban créneau moo leen arrangé. Comme ça bu ko defee ñuy connecté wu créneau boobu noonu pour mun di échanger ci situation politique réew mi. Balaa ma tëj nag, seen xarit Vladimir Poutine nag ak réewam ay ñu xarañ lañ, parce que defaati nañ jaloore. Njëkkate ñoom fexe nañ bay espionner armée allemande, rawatina armée de l'air, bay déglu seen i conversation. Loolu nag yëngal na réewum Allemagne ba nga xam ne ñu ngi ci def enquête. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal week-endu jàmm ak salaam.